Mbokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, première site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
Albourakh Events.
Yow nuyu naa la.
Waaw, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba ma sante sama ndey, sant sama baay, sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom mari max laa roon na sama sëriñ Ablaye Wade, di siyaar Guya transport, rotin course ndikuman bu góor as ndaw ndikuman, rawatina nag monsieur le président Diakhar Diomaye Faye ak monsieur ak ministre am Sonko, di ziar na président CNG ak waa CNG yëpp, staffu CNG daal maa leen sant bu baax di leen gërëm, rawatina président Malick Ngom, ñoom Ñambe, ñoom Père Thiam, mun gars yi daal, man daal CNG bi ñëpp daal maa leen sant bu baax di leen gërëm.
Waaw. Noo gisee drapeau chef de l'État bi?
Non, drapeau chef de l'État bi kasaale première fois, kasaale dernière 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 fois, ndax dafa réussir. Dafa réussir macha Allah. Waaye xam naa tey moom final moom, xam naa moom 2 heures moom ku mu fekk si stade bi moom am nga retardement. Waaw, te Casamance gaa ñoo namoon lamb, Casamance ñoo namoon Yawou Dial, ndax bëri naa Casamance 3 combats 3 victoires, moo tax mu nee cëpp.
Yakan?
Gaynde fi laa daane woon gaynde devant le desert, ah liñ ko desert devant le kanamu CNG. Vaccin de Baye Góor ngi nii, il est là, Dembélé il est là, Aboubacary, lépp jamono Ablaye Wade la woon.
Ak kan yaa gaynde nga fi daan?
Guléet nag lu ma fi la daal lépp nag maa ngi soog a dal étoile hôtel. Ndaxte dama daan dal su musaana ñëw Casamance, yaay Ablaye Baldé, monsieur le ministre, dafa ne indi leen ma Yawou Dial mu ngemboo sama kër, mu dalee sama kër. Guléet nag lu ma fi ñëw lépp maa ngi soog a dal si hôtel. Di remercier nag waa CNG bi yëpp, ndax def nañu loo xam ne tey macha Allah mardi tali, ndax mbëru Casamance fu ne la ñuy jógee naan ma noo yaaw man dem dama xaw a am retardement si bindu beeg nangam sangam, dama leen déwénay dàq lii lancement bi la. Kon boobu dañoo ne asalaamaaleykum rek, néew guñu maaleykum salaam, waaye bis bu ñu nee maaleykum salaam rek coow lu jeex. Barke sëñ Bamba.
Organisation, noo gisee organisation bi?
Organisation moom wax dëgg sax ñëpp ñu ko rafetlu.
Ak fi mu soree ñëw.
Oh xoo, dama ne lii mooy sunu sax, ñun lii suñu métier la. Nit ki bu dara nekkee sa métier, bu la nee kaay jàngi métier wala kaay dem defar, kaay dem nga dem defi corvée, da nga war a jël sa bagage dem defi corvée. Kon yéen da ngeen fi ñëw si corvée, man yaaw ma ñëw fi si corvée. Kon boog ñun amuñu dara lu lamb, ñun lamb la ñu am. Waaw.
Mais nga gis équipe Dakar ak équipe Kaolack ñoo final.
Waaw, non, loolu du guléet. Xam nga Dakar ak Kaolack daanaka benn la. Xam nga waa Kaolack moom boo nee Kaolack, Sine Saalum ak yooyu noonu, waaye Ndakaaru nante yi fañ teeree, nante yi classe yaay yi ay nante la ñu. Ñu bu arbitre nee pour rek lu mënta xew, arbitre 90% arbitre day yëkkati suñu loxo, ndax duñu ay ragal te duñu ay cuune. Te nag vraiment ñoom kere ñu fi équipe boo xam ne bon macha Allah, sant Yàlla quoi. Xanaa bu ñu leen toppatee moom fekk un an jàpp 2 ans moom, ah en tout cas équipe moom gars yi ñoo mën a dégg roi des arènes de, comme six personnes yu gars yi ay VIP ak yooyu noonu. Kon suba damay jàpp ne équipe nationale bu ligue bi waaw, kon boobu su boobaa moom dina bëri ay VIP moom, barke Sëñ Bamba waaw.
Mais dem yaa ngi woon, gis nga signature bi, yaa ngi fa woon diggante Franc ak Eumeu Sène, coow li bari, gis nga leen.
Waaw, Mansour Ba moom.
Général Malika ak Gora Sock sa laay tàmbalee.
Waaw, xam nga ndeysaan Gora Sock jàmbaar la, général Malika jàmbaar la. Man nag ko xam Yawou Dial xam ko si Pikine ak si banlieue bi, waaye nag benn mbër dootuma jaral may wax sama morom mbërëm ndax su dul noonu, ndax koo wax ndax su dul noonu bu ngoon jotee ba ñu dégg ne téléphone doo fa ne. Kon boog ñoom ñooñu ku si am ndam rek Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaye nag ndeysaan Mansour Ba def na loo xam ne rafet na, dafa gën a jëmmal lii mooy war ne diggante Sénégal ak Sénégal benn la, Ndakaaru ak Casamance benn lañu. Xam la tey lu toll ni combat wu Franc ak Eumeu Sène nga indi fi seen signature contrat mu fees del ba kenn amul fu mu taxaw. Xam nga loolu làmb jooju dafa réussir. Ànd seeg nag doomu ndey Makan Menga, kooku nag kan mooy bayam Gaston Mbengue. Gaston Mbengue Man maa ko tuddee woon Gore. Kon boo koo koy doomu Gore. Kon boo xam nga lamb ji démb, signature bi démb vraiment réussir na. Amul xuloo, amul xeex, amul histoire, def nañu animation, def nañu spectacle, ñëpp kontaan nañu. Kon boog ñun tam di ñaan Yàlla affaire bi réussir si jàmm salaam ba ñëpp jëf.
Noo gisee mbëri, noo gisee état de forme yi diggante Eumeu Sène ak Franc, noo gisee?
Xam nga Amadou Camara dafa maa woo ne ma démb yaaw man signature dama ko xaw a tardé ndax dama yaakaaroon Amadou Camara mel na sa doom ndey moom laa doon paas.
Amadou Camara,
Waaw, Abou Ndour ak Dembale.
Amadou Camara
Waaw, mu ñëw ne ma yaaw loo gisee sama waa ji ëmb? Ma ne ko ah waaw, sa waa ji de, sa waay da ko xaw a sàcc surtout tuuti, waaye nag bu kuy taxar naasee oxo surtout de dootoo fa amati.
ah Franc moo ko sa moo gën a sàcc taay tuuti tuuti.
Waaw, tuuti rek. Xam nga nag boo xoolee doole xale ak doole mag duñ benn, waaye nag Eumeu Sène nag fooyewul carrière am, bokk la mbër yoo xam ne ñoo fooyee seen carrière. Xam nga tey boo xoolee Eumeu lu mu def si carrière daanaka est-ce que moo def sa 30 ans par exemple. Kon boo voilà gis nga sant yeeg xam kon kooku noonu bu doon fooyee carrière am kon turam fenn si lamb yàgg.
95 ba léegi.
Lu mu deseti di jël classe frein di leen may sang di bëre ak ñoom, boole nag xoolal boole nag di si am ndam di gën ah.
Mais état de forme bi Eumeu Sène yoon, est-ce que mën na daan Franc?
Non, état de forme bi xam nga état de forme bi par exemple Eumeu Sène par exemple bu ñëwoon comme ni Eumeu oh garab sax dafa nooy ndax damay bañ barre fixe si garab gi, garab gi wàcc ndax la nga wax ne Eumeu Sène ndax dafa am forme ak amul forme dama see sentir sa.
Waaw, mais état de forme bi digganteem ak moom Franc.
Waaw non, Franc moo ko xaw a sàcc ni doole tuuti mais duñ benn nag. Mais nag Eumeu macha Allah dafa mën a bëri, ndaanaan la te du ragal lu koy ñàkk la. Eumeu même boo koy daan 95% nga koy daanee, si dernière minute nga koy daanee, mais doon asalaamaaleykum maaleykum salaam rek laa ma ji jeexee noonu. Kon ba combat bi
Mais démb nee na Franc nit musugulaa dóor nga dem ardo, jëlagoo coup bu la jaaxal, jëlagoo te arbitre bi sifflé sama diggante yow 30 secondes yi ngay wax daa bari, wàññi ko bu arbitre bi sifflé di nga xam ne.
waaw. Ndesa moo tax sama doom day ne ma yaaw loo gisee ñaari mbër ma ah gis naa rek kii dafa sàcc citoyen, waaye nag xam naa ne bu kuy takarnaase xam kon ku fu mu takarnaase médecin dina fa am yoon. Kon wax bi benn la. Waaw, kuy bu takarnaase médecin dina fa am yoon nag.
Est-ce que Eumeu Sène nekkul woon stratégie? Est-ce que arbitre bi sifflé dina taxaw xeex ak Franc?
Eumeu Sène bu la nee day xeex ak moom wala mu reet ak moom da nga koy gëm. Xanaa gisul mu defante ak Balla Gaye, xanaa gisul mu defante ak Gris Bordeaux, xanaa gisul mu defante ak Bombardier. Kon am na yoo xam jarul wax. Waaw, waaye nag Franc nag ndaanan la, vraiment jàmbaar la, champion la, ndaxte moom ta jomam ak fulam ak faydam moo ko tax àgg fu mu àgg fii. Am na am loolu amul. Tey la moo tax yenn gars yi bu ñu jógee jox la ma yaawu jaal fulla ak fayda toll ma nee man su fekkoon tey ma amoon yaram kon mën naa la wax ne roi des arènes téye naa ko sama loxo bu yàgg. Ndax 2006 2007 bu ñu may tuddee le roi du quatrième combat, ndeysaan le roi du quatrième combat ñi ñëw ko bindoon suñu lamb, staff baa ngi ni toog.
Ñoo bi doon waa di quatrième combat
Le roi du quatrième combat ma daan Jules Baldé numéro 2, daan Bossé numéro 2, daan Tafa Italien, daan Boul Khadi, daan Yaaw Jaal bu Kaolack, daan Ipo bu Njaareem, daan Sare bu Yàqu, door Segg Ndakaar mu daanu, commissaire bu Balla Gaye 2 te mu koy xëpp galaj ma door ko mu jaaxaan. Jour combat Gris Bordeaux Modou Lo laa njëkk a xar gémmiñ gi, at bi jox ko victoire Demba Diop. Ñu bëri jour combat Yékini Bombardier ma door ko mu jaaxaan. Keroog bu ma ko dooree mu jaaxaan, jànk ji ak jeeg ji ak jirank ji dañ may topp naa ma yaa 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 yaa, ma ne leen barke Sëñ Bamba, barke Sëñ Bamba.
am na solo ko mooy Yawou Dial di saa dégg Yawou Dial li mu wax am na solo.